نبيا حبيبا حامدا سمدا ترقى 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 المقامات لم تعلم ولم ترمي. فارغ نينا مصطفى كنت قريبا ولا شمس ولا قمر ولا بروج ولا.
Serigne Mot Diagne Njaañeen Rip ñëw na. El Hadji Omar Thiam daayira poste Kër Ayib ñëw na. Pa Diago moom mi nga xam ne baayam moo fi nekkal fédération Mouride dëkk ca Njaawo, moom itam ñëw na ci bés bii ànd kook ñun. Serigne Babacar Seck Kër Kaatim Jama, magam Naziru Seck yebal na ko ci bés bi itam ñëw na. Serigne Gueye Kër Ma Demba itam da borom dëkk ba teew na ci bés bii. Maam Moussa Seck Diba Kunda itam teew na ci bis bii. Bokk na itam ci ñi fi teew, ndax suñ waxee fédération Ripp Sabax Sandial dañuy wax ñetti commune, muy commune Prokhane, commune Dabali, Médina Sabax Kaymoor, Ngayen Sabax, Nganda ak Jama Gaajo. Maire Jama Gaajo Alaaji Jaamal moom itam yónnee na fi délégation bu am solo boole kook jàpp ci bis bi. Abdoulaye Thioy Kër Samba Kouta moom itam président daayira bi ñëw na. Imam Bachir Touré bu Kër Jànko xëy na duy oto mu ñëw, mu dellu gontaat ànd ak oto bi ñëw teew ci mbooloo mi. Serigne Modou Cissé Ibnu Alaaji Kewa Cissé bu Cissé Kaymoor, chargé commission religieuse et sociale ci conseil municipal bu Kaymoor, moom itam àndoon naag maire Saliou Cissé ñëw, waaye maire wëññeeku na wëcc ko fi mu ànd ak ñun ci guddi gi, mu ngi fi teew ci mbooloo mi. Bokk na ci itam maire sortant Ousmane Gueye, moom itam ñëw na ci bis bi, def na fi lu am solo. Ousmane Mente Fall ebal na njabootam paalen ñëw nañu. Sa rakk sa xarit moom itam fi la indu ak ñun, muy Serigne Moustapha Ndaw fi la indu ak ñun. Serigne Keba Ndaw Kër Mademba itam teew na ci mbooloo mi. Serigne Aliou bu Pagala Kër Gumba Faana moom itam teew na fi. Serigne Omar Thioy bu Jagle itam teew na. Serigne Omar Cissé bu Kër Ngatang teew na. Bokk na itam ci ñi fi teew Abdou Aziz Thioy bu Ngayen Sabax, Mamadou Loum bu Buduk, Mamour Touré bu Kër Serigne Thioy, waa Kër Babou Ngone itam teew nañ fi. Omar Seck bu Aynumaan, Souley Mbay bu Mbayeen, Mat Mbay di borom dëkk Ndiba Kaymoor fee ci commune Kaymoor moom itam teew na fi. Ni ma ko waxee woon léegi, Saliou Cissé di maire Kaymoor moom itam ñëw na fi. Malick Diallo Ndiayeen teew na. Habib Fall ànd naag Amar Cissé def oto bu mag ñu jógee Kër Ayib ñëw. Sunu papa Ibou Diop itam ak waa Sanc Pësi yëpp teew nañ fi. Babacar Touré nekk président daayira Kër Samba Dieng ak Kaymoor moom itam teew na. Ousmane Touré moom itam nekk président daayira bu Kër Bakary teew na. Babacar Diagne moom itam ñëw na jógee ci Kër Seet teew fi. Ayib Ñang jógee Kër Baabu Ngoone ñëw na teew. Jibel Mbay Jama Gaajo ñoom itam délégation bu mag la ñu def ñëw teew. Aliou Maam bu Kër Alaaji Mot Awa moom itam teew na fi. Sunu soppe sunu xarit di Serif Aydara jógee na Sokone moom itam ñëw teew ci mbooloo mi. Niñ ko waxee rek, Astu Soose jógee na Farafeñe ñëw. Suñu xarit itam Alaaji Gay booye koona Siin Ngayen def délégation bu mag ñu ànd ñëw. Awa Caam bu Bambali itam di présidente daayira ba teew na. Pa Tamsir Diallo bu Siwal moom itam mu ngi ci mbooloo mi. Daayira Moxtaaru bi nga xamante ni mooy sa daayira bi nga xamante ni ñooy waa Daaru Marnaan def nañ délégation bu mag ci seen njiit Assane Cissé ñëw ñu teew fi. Kon ñii daal sëriñ bi ñoom ñëpp teew nañ fi ak ñi nga xam ne mënuñ leen tudd, de wax ne daal ñëpp teew nañ. Doon sàkk nag soo ñu joxee ndigal ñu jox borom dëkk mu dalal gan ñi. Imaam yi am nañ fi yu kër Medina Sabax yi ñu ngi fi, imaam Ndari Touré ngi fi.
Imam Samb Cissé mu ngi fi, imam Mbay Mbow mu ngi fi, imam Lamine Sall mu ngi fi ak maam Serigne Touré. Ñoom imaam yooyu kenn jël ci kàddu wax ci turu imaam yi. Sunu xarit itam Babacar Seck daaw ni ki waxtu wi itam ñoo moom ñoo fi nekkoon, moom itam mu wax ci turu ñeneen këri diine yi nga xamante ni mooy murid yeeg yeneen yi nga xamante ni ñoo ñoom ñoo bokk waar wi, waaye xañ na kenn ku nekk rek dafa am sa wasila. Su ko defee ñu jox Pape Socé mi nga xam ne ñoom lañ tuddee bés bi, jox président fédération Abdourahmane, jox la kàddu gi nga woyal gàmmu gi, jox la itam nga présenté sa délégation wala fekkee keneen moo koy présenté. Lii daal lañ doon sàkk, su fekkee may nga ci ñu ndigal ñu jëfee loolu, soo ñu ci may ndigal itam bés bi sa bés la, yaa ko moom, loo wax rek ñun loolu la ñuy def. Kon borom dëkk da ngay ñëw fii rek ñu jox la kàddu gi nga dalal gan ñi wax ci.
Wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi fi teew, maa ngi leen di nuyu ci sama tur ak turu waa dëkk bi yëpp ci Médina Sabakh. Di commencé suñ nuyoo bi nag ci ki nga xam ne moo waral bis bi, muy suñu sëriñ Mouhamadou Mokhtar Ndaw, di doomu El Hadji Muntaxa Ndaw, di sët ci ki nga xam ne ñun ñëpp mooy suñu yaakaar, Cheikh El Hadji Omar Ndaw. Di am sant Yàlla bu baax ci fekkee gi ñu ko fekkee ren. Loolu lañ ñaanoon daaw, Yàlla may nañ ñu fekke ko ren. Di ñaanaat Yàlla it ñun ñu ko fekkee ren, ñu fekkee ko ay at yu bëree bëree bëri. Di am kontaante bu baax ci li nga xam ne moom lañ organisé fii ci Médina Sabakh, muy guddi goo xam ne guddi kër El Hadji Omar Ndaw Maulana suñu sëriñ, nga xam ne ñu bari ci dëkk bi fii di ay mag bëggoon nañ lu mel nii, may Yàlla dogal ko ci seen kanam, dogal ko ci seen kanami doom ak seeni sët. Kon lii ñuy def fii, Yàlla na leen fekk fa ñu tëdd sa barsax, ñu bokk ko ñañ fa dëkkat, jaarale ko ci loxo suñu sëriñ El Hadji Omar Ndaw, mu ànd ak ñoom ak Rasulullah ba àjjana. Di wax na fii ci Médina Sabakh dëkk la dëkkub diine, waaye nag dëkk la boo xam ne itam dëkk bu am tur la, ba ñu bari dañuy foog sax ne Médina Sabakh xëy na tëgg ak ndaga rek moo fi cosaan. Déedéet, fekk Médina Sabakh gii dafa nekk dëkk boo xam ne ay sëtu waliyu ñoo fi sanc, ñoo ko sanc, wala doomi waliyu. Mun naa wax ne ki nga xam ne moo sanc Médina Sabakh da suñu maam Ndari Kanni Sambu Xumaane mi ko jur, moom la Seexu Omar Fuuti mayoon wirde salaatu faatiha sa Kaba, mu taje fa ak Maba Joxu Ba ci benn bis. Sambu moomu daf doon jihaat, moom mu nga des ndaama. Su ngeen fàttale ko ci at yi ñu génn, gisoon nañ waa Médina Sabakh def benn délégation di dem ndaama di ko siyaare. Buñ doon dem foofu sax dañ doon jaar ci xalifa gi, tàggu ko, laaj ko ndigal door a dem foofu. Waaye ñaari at yi ñu génn nag, li xewoon ci réew mi tax na ba mënuñ fay dem. Ñuy fàttali rek di wax rek loolu, boo gisee ñu koy wax nag, dañ bëgg a wax nit ñi na leen ñun nekkuñu ay nit ñoo xam ne ay ceddo lañ, ay nit lañ yoo xam ne ci diina lañ yaru. Waaye nag diina ju nekk li ëpp ci jamono boobu dafa ànd ak nguur, maanaam bu nguur doxee ci diggante bi nag day nëbb lu bari ba nit ñi dañuy yaakaar ne alors nit ñi ñoom fo rek ak tëgg. Déedéet, dëkk bi tey bu la fi tàkkusaan fekkoon wala timis, di nga xam ne dëkkab diina la. Dëkk la boo xam ne Alaaji suñu sëriñ ki nga xam ne mooy Alaaji Omar Ndaw radiyallahu anhu ñëw na fii Médina Sabakh. Wax nañ ne mbokkam tëdd na fii ci armeel yi, te foog nañ ne ku xam ne Alaaji Omar Ndaw xalaat na ba tëral fa mbokkam, mooy dëkk boobu am na yaakaar. Am nañu fii koo xam ne nii dañ waxoon ne waaye Cheikh Tidiane la, ba lu mu wax Cheikh mu def ko, mu ngi tëdd fii ci Médina Sabakh. Kon dëkk la boo xam ne dëkku diina la pour ñu ko xamul. Waaye dafa baax nag su gan ñëwee ci dëkk, du dugg ci dëkk bi, war nañ ko xamal dëkk bi mooy ñan. Damay wax ne tout le temps ñiy ñëw ci pegg dëkk bi dañuy dal ci pegg dëkk bi, ñu laajte lan mooy dëkk bi, duñ leen wax dëkk bi, su ko defee ñu yóbbaale loo xam ne bokk la li nga xam ne moom la dëkk bi dundee. Loolu nag dama ko defoon rek pour gën a leeral ñi nga xam ne xamuñu fan mooy Médina Sabakh. Dama wax ne Médina Sabakh Ndari Kànni mi ko sanci, Sambu Maane mi ko jur, bokk na ci ñeenti ñi Cheikh Omar Fouti yi njëkk a may wirde fii ci Saloum. Kon sëñ bi maa ngi lay sant, di la ñaanal Yàlla mu may la fan bu gudd bu ànd ak wér-gu-yaram, ba fi nga bëgg a yóbbu njaboot gi ak taalibe yi, Yàlla may la kàttan loo ko fa yóbboo. Ñun itam ñu ngi lay dénk suñ bopp, di ko dénk waa réew mi, di la dénk waa Medina Sabakh, nga ñaanal ñu lépp yomb fi, lépp mat, lépp am fi jàmm. Nga ñaanal ko waa Medina Sabakh, te xam naa boo ñu ko ñaanalee dinañ ko am. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Ndari Touré mu wax ci turu imaam yëpp. Su waxee ci turu imaam yëpp, yóbbaale ne imaam yëpp. Imaam Ndari Touré, kon ñu jox ko kàddu gi. Medina Sabakh TV itam ñu ngi fi ak KTM TV sopp Sëriñ Muntaxa itam ñu ngi fi. Ñoom ci suba ba léegi ñu ngi ànd ak ñoom ci liggéey bi. Kon imaam, ñu jox la rek ay kàddu nga dalal gan ñi. Ñu ngi nii rek.
Alhamdulillahi wahdahu wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, di jiital ci nuyu bi sëriñ bi nga xam ne mooy sëriñ Mouhamadou Muxtaar Ndaw, nga xam ne ñëwoon na fi daaw ci weeru koor bi, andil ñu fi lu rëy, lu yaatu, lu neex, ñëpp doon ko séentuwaat ren, waaye mu mel ni fi mu ko indi nii sax moo gën a neex. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, rawatina ki nga xam ne nii moo sabab bis bi, di seen taalibe boo xam ne ñu ngi leen di seede ne njëriñ rek la ci dëkk bi ak ci tund wi, ndax képp ku fi xewle def na ci dooleem, dana fa teew, muy sëñ Cheikh Gaye mi. Ñu ngi koy gërëm bu baax, di ko sant bu baax, di ñaan Yàlla yaag say muqaddam ak say mag ak say mbokk yëpp ngeen gën koy ñaanal Yàlla yokkute ak mucc ak jàmm ak wërsëg bu gën a yaatu ci barke Alxuraan. Kontaan nañ bu baax, ñu ngi gërëm ñëpp, ñu ngi gërëm daayira bi, di gërëm ki nga xam ne moo ko jiitee, di suñ mag Abdourahmane Touré, di suñ mbokkit, ak ñi nga xam ne ñoom la ci àndal ñëpp, ak sëñ jéeri mi nga xam ne mooy secrétaire bi. Kontaan nañ bu baax, ñu ngi leen di jotal ne yow imaam yëpp ak borom xam-xam yi ci dëkk bi yëpp, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla sëriñ bi it Yàlla yàggal ko fi, mu ànd ak fan wu gudd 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 ak wér-gu-yaram, yàgg fee ñëw, Yàlla bu li daggate ba yowmal qiyaam. Loolu Yàlla mën na ko, Yàlla na ko des. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Xaritu waa Njaasaan la, xaritu waa Limaamu Laay la. Waaye gannaaw guddi gi dafa xat, suñu joxee kenn ci ñooñu rek, muy Sëriñ Babacar Seck, mu yóbbaale ñooñu ñëpp si turam, ñu jox sëñ Babacar kon mu wax ci turu ñooñu ñëpp. Sëñ Babacar bis.
Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Ñoo ngi nuyoo, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Cheikh Gaye, mu tegal ñu ko ci loxo sëriñ bi, mu jottalil ñu ko mbooloo mi yépp. Di am kontante ak cant koo xam ne ñu ngi koy seereel sëriñ bi ci taalibeem bi nga xam ne moo nekk suñu dëkkandoo fii. Seede yi moom benn la, mooy ku baax la, ku yaru la, te ku am njëriñ la jëm ci mbokk yépp. Jàpp naa ne nag man maa ci raw, ndax tabe na jëmee ci ñun ci alalam, waaye tam ci jikkoom. Xam ngeen alal moom day jeex, ñenn nga ci mën a jëflanteel bàyyi ñenn ñi, waaye nag jikko ju rafet ak jëflante bu rafet mën nga see jëflante ak àdduna bi yépp te du jeex. Ñu am suñu benn waajur woo xam ne daf daan wax képp ku la wan ak tab ci alalam te wanuloo ko ci jikkoom, xamal ne du dëgg, ndax liy jeex boo ci wanee ak tab te wane woo ko ci lu dul jeexit, loolu du dëgg.
Bon, loolu la ñuy seedeel sëñ bi ci taalibeem bi nga xam ne moo fi nekk. Ndax sëriñ bu nekk wala taalibe bu nekk dana tiitaroo sëriñam, waaye it sëriñ bu nekk dana tiitaroo ab taalibeem. Ñu xam ne moom kat, waxuma sama tur man, waaye ni nga ko waxee, turu jullit yi fi nekk yëpp ak mbokk yëpp, taalibe bu mat a tiitaroo la, ndax taalibe bu nekk seetu la ci sëriñam. Waaye moom mu ngi wane image bu rafet ci yéen. Leneen liñ ci teg dañ koy jëmee rek ci sëriñ bi, mooy Alaaji Omar Ndaw. Ñuy seere tey dëggal tey nangu kàddu gi ma fi dégg, mooy bàyyi jullit yëpp. Loolu man ci sama dégg-dégg, sama xol nangu na ko, maa ngi koy seere te maa ngi koy.
أعوذ بالله الرحيم من الشيطان الرجيم.
Jërëjëf.
بسم الله الرحمن الرحيم. سلام الله عليكم wa mooy lan al aqlu.
Ba jërëjëf, ndax koo nangul cëram bokk ko ak moom. Bon, maa ngi nangu cëram boobu ngir Yàlla boole ñu si. Li tax ñu nangu ko mooy ñun ñëpp nangu nañ ne amoon na maqaama xutbaaniya, ci xutbu yi la bokkoon. Loolu mooy lan? Mooy donn na haqiqatul muhammadiya, te ñun ñëpp nangu nañ it ne yonent bi mooy bàyyi ruu yëpp. Bon, képp ku toog palaasam yaay bàyyi ruu yëpp, waxuma jullit yi waaye mbindeef yëpp yaay seen baay. Bon, mbubb moomu ak taxawaay boobu ñoo ngi ko koy nangul. Bon, suñu kàddu ci foofu rek lañ koy, ndax yàkkamte nañu dégg sëriñ bi. Ñoo ngi sant bu baax tey gërëm, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Di wax ne xañ na la ñu waroon a njëkkee xel moo ci doog a dem léegi, te moom lañ bindoon ci kaw nag, mooy tàggkat Rasulaay yi di Bassirou Touré Kër Jànko ànd ak équipe am bi, ñu mën ci tudd Kaba Mbay rek ak Muntaxa Fall. Suñ leen tuddee ñoom ñett rek yóbbaale nañ ñoom ñëpp. Wax dëgg Yàlla, su bis bi jëblisee dañ ci ànd ak mbégte, dañ ci ànd ak kontaante. Medina Sabax lañ jëm, Medina Sabax lañ jëm. Kon loolu itam ñu ngi la koy seedeel. Kon niñ ko waxee rek, bés bi dañ ko tuddee woon sunu baay Booli Soose. Tuddee gi nag du tuddeeg xalal, du tuddeeg daraja, du tuddeeg dara, tuddeeg koo xam ne la fii la daan doxee, nit ñi seede ko jëm Daaru Salaam di liggéeyal sunu maam Alaaji Omar Ndaw. Tuddee gi tuddee la goo xam ne Medina Sabax yépp ko nangul ne ku bëggoon maam Alaaji Omar Ndaw la. Tuddee gi mooy que ne génn na dem ci jataay ci yi ñuy dégg, mu toog war faa dem ba ci yàgg xelam daw ne man su ma demee maam Alaaji Omar Ndaw mu ngi may gis, mu wëññeeku ba tamit ci jataay boobu, te jataay boobu duutoon jataay farata. Kon kooku moom la ñu tuddee bés bi. Cheikh Tidiane Gaye mu ñëw fi ci dëkk, mu nekk magum taalibeem, nekk xaritam, nekk soppeem, mu ne ah bis bii de deuxième édition bi moom laa ko tuddee. Kon dañuy jox Pape Socé mi nga xam ne mooy rakkam te mu ngi ci mbooloo mi, mu sànni ay kàddu rek, su ko defee ñu wéyal liggéey bi. Sëñ Pape, bisimilah. Soxnaam yi ak doomam yi ñëpp a ngi fi, ñëpp a ngi ci tànt bi toog. Kon sëñ Pape.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Waaw. Bismillahi rahmaani rahim. Sëriñ bi ñu ngi lay tur nuyu, di la ziyaare, di nuyu mboolem ku fi teew, di nuyu Cheikh mu nga xam ne moo jël initiative pour tuddee Pa Boly bis bi. Ñu ci kontaan nag ñun famille bi yëpp. Ñu bëri bëggoon na ñëw, mais temps beeg xat-xat yi moo tax. Suñ famille bi yëpp ñu ngi ñuy toog. Am na sama benn jaraar bu nga xam ne Dakar la jógee tam, mu nga ne ñëw na. Ñoom tey ñoo ñëpp bëggoon na ñëw, mais dañ am xat-xat daal, looloo tax. Bon, Ñun famille bi yëpp daal ñu ngi leen di gërëm, di leen ñaanal jàmm, di ñaan li Yàlla sax, di leen xamal ne kontaan nañ ba fu kontaan em. Ci gàttal daal, tey si suba ay 2 heures bu ñuy remettre lettre bi waxtaanoon nañ. Loo tax fii damay ñëw pour mottali daal. Waaw, loolu daal laa am pour gàttal. Ñu ngi leen di gërëm, di ñaan seen taxawaay yal na yàgg ci barke Alxuraan.
Fee ci kër Jànko bi, gannaaw bi kilifa yi xalaatee, ñoom Pa Tamsir Diallo, ñoom Pa Mamad Thiam, fédération Ripp Sabax Sandial, ñu joxoon ko sunu baay sëñ Daara Mor Seck bu kër Kaatim Jama, mu wàcc liggéey, ñu jox ko sunu papa Aliou Soxna Touré bu Payama, mu yore ko 6 weer, ñëw assemblée générale Kër Jànko ne man li ma yore nii Serigne Abdourahmane Touré moo ma ko dàq, moo ma ci gën a toll. Kon kooku la ñu jox kàddu, kooku la ñu jox kàddu gi mu wax ci turu daayira yëpp, ndax lim naa fi daayira yu bari. Kon su ñu waxee fédération, kon moom mooy wax ci turu daayira yëpp. Kon sëñ Abdourahmane, kàddu gaa ngi noonu.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin ibn Abdallah wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di siyaara ci turu fédération Rippu Sabax Sandial Pakala Casamance. Sëriñ bi, gannaaw bu ñu nuyoo borom dëkk bi, nuyu imaamu dëkk bi, ànd ak président daayira dëkk bi di Ansaaru Diin, muy sunu mag Samb Touré, ak ñi ci gannaawam, ñu ngi lay siyaara yow ak ñi nga àndal, di siyaar xalifa bi Cheikh Mouhamadou Bassir, Yàlla na fi yàgg te am jàmm, ak i rakkam ak i magam ak njaboot si Laaji Ndaw gi yépp. Di nuyu itam Cheikh Ahmed Tidiane Gueye, comme ni ko jéeri waxee léegi, sa taalibe, sa xarit, sa soppe, gaynde si Laaji Ndaw, Bay Fall si Laaji Ndaw, eselu fédération Ripp Sabax Sandial. Waaye loolu yëpp nag ñun ñëpp ñu wax jërëjëfee si Laaji Ndaw. Lii yëpp mooma ab liggéeyam day dem rek. Dama leen ne dafa waxoon ne téere bi de waay su matee du ñu jàmbat jeex, waaye du doon mat ak mbind ma, mu ngi doog a mat. Foo toll da nga dégg yow wax it, bu la neexee bu la neexul it da nga ko dégg. Kon mat na, lépp luñ jàmbat rek ñun la neex. Kon kooku li ñu war rek mooy ñu sant ko. Sëriñ bi, fédération yëpp ñëpp ñëw nañ. Dégg nga ni jiiri jéeri tuddee président daayira yi, amut ku des, ku des ci moom mi bind moo jotiwut ci kooka. Te doomu aadama, wala qad ahidna ila aadama min qablu fa nasiya, la Yàlla wax. Aadama waxoon naa ak moom am lu ma ko tere, waaye mu fàtte ba def. Kon doomu aadama day fàtte, ku tuddul rek jéeri moo fàtte wala kooka moom la jéeri gisut, comité bi gisuñ ko. Kon loolu ñu ngi ci sant Yàlla, di gërëm daayira yépp, seeni góor ak seeni jigéen, ndax bis bii suñu bis la. Gannaaw bu daayiratu Ansaaru Diin ci njiitu Samb Touré Topp ci gannaaw Cheikh Gueye fédération nag fuñ mën a nañu jóg nag ñëw bokk ak ñoom liggéey bi. Kon loolu ñu ngi cee sant Yàlla di ko gërëm di wax ne kat sëriñ bi soxla yëpp ñëw nañ. Sa maam nag am lu waxoon, wa kullu man jadda lil mawludi yaxsimuhu fa fawzuhu bi nabiyin xayra munkatim. Kan la ñu màggal sa turandoo Muxtaar ak yaru xalqilaahi. Kon ku fi indi aajo jàkkaarloo jëmm ji nga xam ne mooy Seydi Hadji Omar Ndaw, mooy Cheikh Mamadou Mountakha, muy Cheikh Mamadou Bassir, mooy njaboot Seydi Hadji Omar Ndaw yépp, boo yéene aajo boobu Yàlla dana ko faj ci darajaay turandooram Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ci darajaay maamam Seydi Hadji Omar Ndaw. Fa tabaarakallaahu xol yi sedd nañ, du ñu tudd kenn ndax liggéey tudd doy na, bu sëriñ bi ñëwee dana mottali. Waaye daal ñun de ñu ngi sant sa maam, luñ am moom la, luñ doon moom la, moo ñu ko waxoon nag, wa kullu ma asalto min barakaat fo taqidan na faydahu min daawaat. Lépp lu taalibe am na fas ci xolam ne sëriñam bi moo ko ñaan. Loolu sëriñ mën na wax. Kon nag lii yëpp sante nañ ko ko, ndax moom yaram li ci gën a yéeme mooy dana la duy ba nga feex dell, wan la Rasulullaay lu nit Yàlla doon nga doko, nga toog ne teg bépp nit ak Yàlla nga teg ko fi nga xam ne foofu la tegee, doo xeeb kenn, doo goncet kenn, doo weddi kenn. Loolu nag yaru sa maam la, loolu moo nekk ci taalibe yi, kuñ gis xormaal nañ la. Wasafi nii wax mi nii wa ak xormatana bi nga ne cëpp ci dëkk bi, dëkk bi yëpp mooy rëg-rëg, lu ko waral xormaal sa maam si rajo man Ndaw. Kon ñu ngi koy gërëm bu baax di ko ñaanal lim fi bàyyi Yàlla yokk te nag daa yokk. Sëriñ bi kontaan nañ ci sa teewaay, di la ñaanal Yàlla nga fi yàgg a teew. Li sa maam santaane woon loolu le ci nga ne wa am tiri hullooma yaa faqiha li wàcc moom laa ko takkun wajjiha. Wutala ku la jox dërëm, wutala ku la jox ñaari dërëm. Li ngay wax yaa ngi koy wax dëgg Yàlla, yaa ngi koy wax ndeg Rasulullah yi. Waaye nag sa maam waxam rek foo xeenu rek ñu naan Muxtaar Muxtaar, wa am tari hullooma yaa faqiha li wàcc moom laa ko takkun wajjiha, ñëpp jublu rek naan ñaanal ma ñaanal ma. Lu ko waral liggéeyal Yàlla kese, doo ci rax dara. Kon kontaan nañ, ñu ngi lay dalal gàmmu gàngoog comme ni ma ko waxee woon ca appel ba, nag ñu wax kuy Rasulullah, wax ñu li ci sa maam wax, wax ñu li ci Laaja Malik wax, wax ñu li ci Sëñ Tuubaa wax, wax ñu lépp loo xam ne borom xam-xam yi wax nañ ko ci, xam nga ko te noonu nga ko doxalee. Sëñ bi nga fi yàgg lool, yàgg fee ñëw te fekk ñu fi. Cheikh Tidiane Gaye mii Yàlla ko Yàlla yokk ci daraja Rasulullahi. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ci jataay bi itam sëñ As Sakho bu Caaxo Seli teew na fi ànd ak délégation. Aliou Dramé itam bu kër Alaaji Moot Awa teew na fi ànd ak délégation. Waaye nag du ñu def lu dul jox kàddu koo xam ne ba muy dugg ci àll bi oto bari wut de, ba muy dugg ci àll bi raara bari wut, ba muy dugg ci àll bi tali bari wut. Baayam moo jaaroon ci géej gii di Baaba Tenda, kooku moom la taalibe bi yëpp toog di xaar, ñun ñëpp moom la ñu xaar. Waaye man nag Seex dama laa ñëwee, xam nga lu tax? Sa sëriñ fonk na la. Daaw délégation bi mel toon nii de, waaye gis nga ren ni mu yokkee délégation bi, xoolal li mu ànd ak. Kon yow Seex jar ngaa ñëwee. Te sëriñ nag su la fokkee ci àdduna, su ngeen demee àllaaxira, su ne daa la yóbbu àjjana nga mën koy gëm. Bu la fonkul àdduna nga xam ne soo ko bëggee gis mu të, su ngeen nee ba àllaaxira su la bëggee dugal de foog naan du yomb. Kon Seex nit ñi ñee nañ la, waaw, ndax sa sëriñ moom du laaj ci santu kenn.
Man de daaw lañ dajee ci Laylatul Qadr gi, fi ñu dajee mu ne ma Siise, man ci laa ko nawee, ci laa ko gën a fonkee. Kon nag dañ koy jox kàddu gi, moom moo xam nu muy doxalee, day jox gaayam yi ñu présenté délégation bi, parce que mbooloo mi mu àndat ñu bëri xàmmeewuñu leen, dañuy jox kenn ci gaayam yi ñu présenté délégation bi, su ko defee moom ñu doog koo jox kàddu gi. Su ko defee nit ñi itam nag ñu ngi ne balaa ngay dugg ci gàmmu gi ñu jox Cheikh Tidiane Ndaw mu barkelu, nga doog a dugg ci gàmmu gi. Soo ñu ko mayee itam ñu jël, waaye daal man li ma wax, ñun daal xëccuwuñ dara, lépp yow rek, lépp daal yow rek. Kon jërëjëf.
Mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Maa ngi leen di nuyu ci turu suñu sëriñ wala suñu sëriñ bi ñun ñëpp, di El Hadji Mouhamadou Muxtaar Ibnu Muntaxa Ibnu Omar wa Aliyu. Di nuyu borom dëkk, nuyu ko président communauté rurale bi, maire bi, nuyu Cheikh Gaye borom bis bi, nuyu président fédération Abdourahmane Gaye Touré, Abdourahmane Touré. Xam naa damay tënk tuuti rek. Ñi nga xam ne ñoo ànd ak sëriñ bi ñëw ci bis bi, su ma paree dinaa jox Mbay Caam, dana leen présenté ñu sëriñ bi àndal yëpp ak taalib yi nga xam ne dañ fi jiitoon sëriñ bi ci suba nekk fi, ak ñi nga xam ne dañu ànd ak jóge Dar Salaam ñëw ñëpp, Mbay dana leen présenté, ak doom yi ànd ak rakam yi fekk yëpp, Mbay dana leen présenté incha allahu taala. Ñu ngi am kontaan bu baax di leen balaax di balaax ci weer wi ñu génn muy sahru Ramadan.
Ñëpp ñu ngi leen di nuyu ci turu Seydi Alaaji Mouhamadou Makhtar Ndaw. Ñu ngi sant Yàlla bu baax di julli ci Seydina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi jiital ci nuyu bi it imaam, di ci teg borom dëkk bi, di nuyu kilifa yi fi teew yëpp, ñi nga xam ne wax nañ, kenn ku ci nekk mënuñ laay lim, waaye sëriñ bi déglu na sa wax, rafetlu na sa kàddu. Kenn ku nekk ba nga waxee ba pare sa wax doyoon na ñu jox sëñ bi mu gàmmo. Kon ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp. Buñ diggee ci lim dañuy juum, te itam ñi nga xam ne wax nañ fi li seen wax fees na tem. Kon li nga xam ne moo fi des mooy ñu jox sëriñ bi mu gàmm. Taalibe nag am ndigal rek la xam ne lii ndigal la loo xam ne dama ko war a def, waaye du ma fi wax lu fi nit waxut, du ma ko fi defit. Ñu ngi sant bu baax. Sëriñ bi nag ñëw na, Seydi Alaaji Mouhamadou Makhtar Ndaw ñëw na nam daan ñëwee, ñëw na ndég Yàlla ak Rasulullah ak maamam Cheikh Seydi Alaaji Omar Ndaw ak baayam xalifa Cheikh Seydi Alaaji Mouhamadou Muntaxa Ndaw. Yal na yàq Yàlla yokk leeram ca barsaqam ak njobootu Cheikh Seydi Alaaji Omar Ndaw gi yëpp, góor, jigéen, ndaw, mag, ba ci sët sëtaat yi ñëpp. Yal na Yàlla yàggal, may leen fan, may leen wér ci xormaay Rasulullah. Sëriñ bi ñëw na, ànd naag ak njabootam. Dana xam ñu ci tudd, waaye mënuñoo tudd ñëpp. Ñi nga xam ne délégation la nga xam ne dañoo ànd ak sëñ bi jógee ko Daaru Salaam. Ki ci jiitu mooy Seydi Alaaji Mouhamadou Muntaxa taawam, mu nga nele toog. Ki ci topp mooy Cheikh na Alaaji Omar Ndaw, topp ci Seydi Muntaxa, mu nga nele toog. Ka ci topp di jarbaatam Mouhamadou Taha Tambadu, di doomi soxna maam Astu Ndaw, moom it mu nga nele toog. Mu ngi ànd ak itam ay taalibeem, muy tam si saaxu mi nga xam ne moo doon wax léegi. Waxam ji yéen ñëpp dégg ngeen ko, fi mu jaar ak sëñ bi yéen ñëpp dégg ngeen ko, jaratul jaaraat. Ki ci topp mooy man mii di Mbay Caam, di taalibeem, dëkk Daaru Salaam. Mu ngi ànd ak ay doomam yoo xamante ne ñu ngi fi, ñi demee ni Basiru ñu ngi fi ak Mamadou Habib, ñoom ñëpp ñu ngi fi. Kon ñu ngi sant bu baax. Xam na fi ñoo xamante ne nii dañu ne ñoog sëñ bi ñoo dëkk. Nit nag da nga dëkk ak moom te doo bokk ak moom dëkk. Wax naa ko démb fële ci jàmm gën, Am na ñoo xam ne ñu ngi dëkk ak sëñ bi te nekk ci yeneen dëkk. Suñ ko waxee day xaw a doy waar, waaye ki nga xam ne danga ko jël def ko ci sa xol bi, mu jël la def la ci xolam, foo ne mu ne fa. Kon sëñ bi bu nekkee Daaru Salaam am ñu ne ci yeneen dëkk te jël seen xol bi jox ko sëñ bi, ñoo moom a dëkk. Ñooñu mënuma leen a lim, su ma ci duggee dana am ñu ma ba, te bu ma ci duggee dama war a wax ñëpp. Ci gàttal daal, am na ñoo xam ne fu ñu dégg ne sëñ bi dana fa dem, danañ jël seen welo dem wala ñu jël paas.